Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Moo yow ma laaj la, ana waa ji nga xamante ni moom la ñu ngoyoon ndax yéen lu metti ki nga xamante ni moo di jabaram ji lee? Yëgle kaay gi naan man moom du moom kese la nu ngoy, fi mu ne tëj nanu yaay ja, jàpp nanu baay ba, ñoom ñaar ñëpp nga ci garde à vue ndax non assistance à une personne à danger. Gis ku nekk ci ay jafe-jafe nga war koo dimbali, dimbali woo ko. Lii de la ñu jàppe ay waajuram. Jabar du objet, déedéet. Jabar du mbaam, déedéet. Jabar du loo xamante ni dañuy yëkkati jox la heure bu la neexee wulli, heure bu la neexee dóor, heure bu la neexee xas mbaa gajji bay kunta ba. Yëgle kaay gi naan maan ba nga koy def loo xamante ni da cay jële ak faatu, lii du lu ci wax. Ah këy, waa jaa nga ca kaso ba. Yëgle kaay gi naan maan garde bi ak ki nga xamante ni moo di yaayam ak baayam, lii de la yëgle kaay bi xamle. Khady Sow faatu na nii. Yëgle kaay gi naan maan yoon a ngay def liggéeyam ci aw mbiram, moom tiktokeuse bi dem na. Source a yëgle kaay naan maan kaay ma xamal la ana lañ leen di toppe ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu tee. Ma ni ca bopp ba gis nañ fa ab junki-junki. Yëgle kaay gi ne neewi neewi boo xamante ni bu yéeme la te doy waar. Moo jëkkër ja ndax wax naam? Yëgle kaay gi naan man moom kay wax na. Am na ci yenn yoo xamante ni laa la wax buñ la ko defee doo ko àttan, malaise ba watul moom ngay jël. Source ay yëgle kaay naan man moom kay daa mujj ni dal daanu. Point ak yëgle kaay de premier élément yi nga xamante ni moom la ñu am ci autopsie bi lee day wax li nga xamante ni moo di coup mortel boo xamante ni moom lañ ko daal di teg mu daal di faatu. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moo di jëkkëram ay kàddoom randu la mu waxoon dara du ci dëgg. L'Observateur yëgle kaay de jëkkër jaa nga naan moom Khadija mi ci jëm boppam laa la wax dafa amoon bopp bu méttee méttee métti ba àgg ci loolu laata muy dugg ca néeg ba, waaye junki-junki ba ca bopp ba gisuñu ca nag ab fracture. Lii la yëgle kaay bi xamle. Bopp moom xëy xëy neewi te xamuñu lu ko neewi, loolu daa mën a ne. Fi mu toll ni may wax ak yow daal, jëkkër jaa nga ñu téye ak ndey jaak baay ja, moom jëkkëram, yaayam ak baayam moom la ñu jàpp ndax kat dañoo war a taxaw wàllu te wàllu wunu. Doxal ma jaar point ak ci mu naan ma ndax xam nga ne Thiès kay benn dëkk ñaari gaar ñi ngi xaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ànd ak moom li nga xamante ni moom moo di feetu 4 avril gi la défilé ndo maaj Babacar Diop. Yëgle kaay gi ne nuppi na, kii de nuppi na te ne da ciy jàpp kan la soxna Aïda Saliou Thioune. Yëgle kaay gi ne moom ne dina jàppale mbooleem seen soxna yi ci réew askanu sunu gaal gi le ca deer ga. Ubbil yéene kaay bi boroom xol bu yaa bi le. Yëgle kaay gi naan man boroom jëf ju rëy jële 5 million la joxe. Yëgle kaay gi ne yemu ca de, ma nga naan 2 weer yu jàll yu ne dinaa joxe million ba noppi nag daal di tàmbali ca la nga xamante ni moo di ca kees ga. Ubbil yéene kaay bi ca dëgg dëgg bëgg naa jàppale ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi financement yi. Yëgle kaay gi naan man moom kay ne du tee loxoom. Ñu wéy ci li xew ci réew askanu sunu gaal, ñaawteef leen gisati. Yëgle kaay gi naan man ca Mbàkke wëpp pëp pëp, lii dunu ci wax. Ah kay def ci ay tegtal ak jàmmoo moo lu tax wéykatu def katu ñaawteef yi wéy di bon maam. Waa ji sant Jóob. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax jàpp nan ko ndax lan moom daal da doon jéem a yekkataan ab xale bu ndaw boo xamante ne 12 at képp rek dong la am. Waxuma la jigéen de, góor laa la wax ci jëmi boppam di ab taalibe boo xamante ni daa dawee ca dërëja. Waaye lii dunu ci wax. Ah kay jot na sënkam kay ñu wax ci ab taalibe buy daw jéemoo koo delloo ca daara ja, déedéet, jéemoo koo yóbbu ci ay waajuram, déedéet, waaye lu dul di ko jéem a tëdde, lii dunu ci wax. Ah kay acte contre nature am na ñeneen ñu nu ci ngoy ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Man de wàllum góor jigéen ni mu jombaa jongee ci réew mi, man yëf yi jaaxal na ma. Góor ñi am jafe-jafe ci jëm boppam di dem di dëkk ci góor ñi. Da ngay seet lii rek ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi naan man itam jàpp nan fa benn waay pédophile. Yëgle kaay gi naan man acte contre nature ak tëddee sàkk koo xamante ni bii aw mineur la. Yëgle kaay gi ne ak séquestration, maanaam nëbb kook denc ko, ay mbokkam di ko wër nga tee. Yëgle kaay gi naan man moom da la ñuy toppee waa jile. Ma ne ko ngani mu ni ma waawaw, dangereux prédateur boo koy wër dëgg jàppal waa jile. Yëgle kaay gi naan man juróomi gone yu góor yoo xamante ni ñi nga am jopp 5 at jàpp 10 at, ñoom da la jël rek te def leen objet. 28 ans la am, moom de daan na dugg sax ci kër gone yi la. Yëgle kaay gi naan man di fréquenter seen famille, ñu naan ko tonton diw, ndekete tonton diw gone yaa ko tax a jóg, tonton saay saay la. Kaolack yëngu na, mbir mi kay ñëpp a ngi koy waxtaane ca quartier Sahara. Yëgle kaay gi naan man kenn ci gone yi moo dem ca yaayam wax ko ko noonu la de. Gone danga koy yaree may ko fitu lu ko dal mu mën a ñëw yeggee la ko, waaye gone goo xamante ni lu ko dal pour mu wax ko ay parents ay jafe-jafe lay doon, ndax jàpp na ne bu luñ ko waxee ñu wulli ko ba mu ni wéeree njaay. Day profito rek waaja naan day sang gone yi. Ay waay léeg-léeg yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam ca lay profito def jëf ju ñaaw ju bon jilee. Ba mu yëgee mbir mi coow li jóg, yëgle kaay gi naan man dafa daw de. Yëgle kaay gi ne moom mi sant Jàllo xam nga fun ko jàppe ca ngee xoox lanu ko ngooye doxal gaaña ngooyati nanu. Yëgle kaay gi naan man ñay jàppe ci lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi jàppati nañu. Yëgle kaay gi ne moom kay feeg ngeen koy doon gaa yi wër di leen ngoy dëgg du rombi nopp góor jigéen ñi ku ko ci mën a doon ci réew mi askanu sunu gaal dinañ la ni niip te cëtëtët pat patireelu Pape Cheikh Diallo gi lee. Libération yëgle kaay ne teewul ñu daal di exploité ay téléphone am ak ña nga xamante ni ñoom la doon séqal. Yëgle kaay gi naan man ñu gis ci nag réseau boo xamante ne bu nganda ngand la. Réseau ba xam nga nu mu tudd, ñépp dañuy tëddee ñépp.
Liya bon ci ma la mën a xamal mooy fi mu toll nii club d'animateur journaliste yi, yëgle kaay gi naan man ak célébrité mooy ñu siiw ñi lee ñu ngi leen di wër de. Jàpp nañ ni ki démb, yëgle kaay gi naan man waa ji di Kader Dia, ubbil yéene kaay bi, moom ndekete da doon gérer ak di nekk en même temps ak ki nga xamante ne moo di Kajoor Cissé, seen love story ba ak Pape Cheikh Diallo ca lii doo xam noo koy lijjantee. Yëgle kaay gi naan man waa ji ngooy copain Ousmane Kajoor la Cissé mi nga xamante ne moo doon génn ak Ibrahima Mazib Seck ak ki nga xamante ne moo di Kader Dia. Ma Pape Gueye Tall ma nga xamante ne moo bind ab article nag ci jàpp gi nga xamante ne moom la ñu jàpp Kader Dia, ndekete moom it ca la bokk, nu ngooy ko. Lu ma la mën a xamal daal mooy fi mu toll nii tembe 50 nit ngooy nañ leen ci mbir mi lee, am ci juróom-ñaar ñoo xamante ne ñëpp dañ ñëwoon ay partenaire Pape Cheikh Diallo la ñu. Hey way, source ay yëgle kaay ne presse bi nekk dañ ñuy sëmbax ci wàllum borom ñaari tur yi lée. Ay way, ginnaaw journaliste bii di Pape Biram Bigué Ndiaye RTS, Dior Cissé 7 TV, waa brigade de recherche bu Kër Massar démb jàpp nañ chroniqueur Sen TV Kader Dia lay wuyoo, ba émission Grande Gueule jeexee lan ko jëli. Jàpp nañ tamit Pape Tall, journaliste Kéwlu, ak benn waay buy woo ci tur Khalifa Ababacar Traoré, moom amoon na contact ak Pape Cheikh Diallo la yëgle kaay bi xamle. Kader Dia mi moom itam amoon na contact ak Pape Cheikh Diallo ak Kajoor Cissé mop 7 TV. Lii dunu ci wax kay ku wax lii wax la ca des. Yëgle kaay gi naan man du xam nga Aminata Touré ci jëm boppam, attaque de Pastef, candidature de Macky Sall, coalition Diomaye ba lépp laa wax. Moom Aminata Touré jël na point yi teg ko ci i ci wàllu bor bi, yëkkati na ci ay kàddu, ma nga naan ab état ci jëm boppam mënta jekki-jekki rek am bor boo xamante ni ci secrètement lay doon, loolu c'est impossible. Wax na ci coalition Diomaye président bi, wax itam ni nga xamante ni noonu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg a gër ne ci réewum askan sunu gaal dafa bëgg ñëpp gis ci seen bopp laa la wax. Su ay yëgle kaay ne ci jooju la jamono maa ngi lay seereel ni université Gaston Berger Saint-Louis ci jëm boppam bu nu wattuwul année balance ca la ñu jëm, ndax i jafe-jafe doxal du élection yi demee ci réewum askan sunu gaal, processus électoral bi, élection territoriale gi nga xamante ni ñoom la ñu jëm. Waay waay mooy fa ñuy tabbee suñu ay jaraaf yi dëkk, ay maire. Yëgle kaay gi naan maan gis nga ñii daal seen mandat day dox ba le 23 janvier 2027 gi ñu jëm. Tribune yëgle kaay naan man maa ngi wax ca digg njobbaxtalu état ba, ma ne ko nga ne mu ne ma am na ay ministre ak i DG yoo xamante ni fi mu toll nii tembe dañoo mel ni ñu toog ci siège éjectable. Ku wax boo wattuwul nungu dàq la de. Am na ci sax ñoo xamante ni boo wattuwul dinañ fi jóge laata 4 avril. Ci mbirum fond de presse yi lañ ko woowe woon kan maam Makhtar Gueye Jamra. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw lu ni mel ba nu ko dégloo ba nuppi lañu ko bàyyi mu ñibbi ca këram. Bor bi Bougane Gueye Dany gom sa bopp wax na ci, wax na itam Sénégal ni mu nekkee ci kaaw. Barthélemy Dias nga na 2 at yoo xamante ni 16 000 milliards bor lañ am ak dara, maanaam liggéey bi. Gaynde yaa ngay waajal football. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal mooy ñii jox nañu ndam réew ma askanu sunu gaal ñana. Tribunal arbitral du sport confirmé nañu li nga xamante ni moom moo di fédération sénégalaise football ngir mën a jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa CAF. Tas ñun la ñu àndal. Ismaïla Sarr, ndax pare nga? Maa ngi ci weq jiital ga. Bu Sadio Mané footballul ca dëgg-dëgg war ngaa mën a jël place am def la mu daan def mbaalu ko raw ci match amical bi lee Sénégal Pérou. Modou Xarañ Loo taxaw di dëggal boppam, maa nga ca jàggiru ga naan mun naa kaaw saa Cees. Déggal lool rek maa la ko mbii mi c'est la tir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Jaajëfal nañ leen yéen ñëpp. Waaw kay, di leen kontaane, di leen seedeel ni na ñëpp ni tàccu nag sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, moo sama waaji, kenn du moom ci réew mi, moo baax. Laay laa daa jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax, tarkal ak mboolem seen soppe yépp ci jàpp, tarkal la ak topp gi. Waa soppe Fall Damel groupe WhatsApp ba, dama bëgg ngeen tàccul ma leen ñoom itam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñu ngi waajal xew mi nun ko mësta waaje. Dañ faa fas yéene daje def rencontre ca dëkk ba. Waaw, daje waale ci xew mi, toog waxtaan, ñu ni fii kat waa soppe Fall Damel ñoo fa toog, tarkal ah kafoore, bokk ndey bokk baay. Kon nag ñu ngi leen di xaar bu baax a baax ci bis bi yéen ñëpp, tarkal. Di jaajëfal képp ku nuy bàyyi xel, waa Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Gosaas, ah waa bitim réew, Gabon, Ghana, Côte d'Ivoire, Mali, Bamako, mooy yow benn la di fële Gambie, ah waa fële nu mu tuddati, ñoom Momo El Maestro, ñoom l'enfant noir, ñoom ah Isaar, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ciy bëggee, di leen ci kontaane, di leen bëggee. Waaw, soxna Maguette borom bës bi, yaa Max Business, kooku sama xarita, maa ngi koy nuyu di ko bëggee. Waaw, daal yi moom faw ma am ci. Waaw, day jaay daal yu rafet. Waaw kay, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Assane, Xaadim ak kenn nu mu tuddati sax, Amadou Papi Mburaake Jaañ, moom mburaake rek laa koy defaral mu doy, bu dikkee man koo jëfandikoo ca bés ba. Maa la wax lii. Ardo nag moom café la bëgg. Ka ca des nag Pape Diallo Ndiaye.
Moom jox ko rek muy jaabante. Ay sama gaañi, kontaan ci ñëpp, bég ci ñëpp, tarkal la. Ah, commentaire yi, macha Allah, gis nañu commentaire yi, gis nañu ni ngeen ñuy estaté bis bi daal, macha Allah. Yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm ak salaam. Ah, ndok bañ a am, lépp am ci jàmm ak salaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ba nu àndee ko ñun ñëpp. Waaw kay, ku bëgg a bokk ci groupe WhatsApp ba, da ngay def 78 453 48 86, ñu boole la ak ñi nga xamante ni ñoo yor groupe WhatsApp ba, ñu daal lay dugal. Macha Allah, ñoom Assane ak ñoom Pape Thiaw ak ñoom sama waa ji Mbay Sey, ñoom Afia, ñoom ay Moustapha, ñi ñoo baax, maa ngi leen di nuyu. Ok, aca baat bi daa dee nan dem directement ci xalaas maa waaru bi. Waaw, buntub néegu kawtif bu ubbeeku na ak Faldamel, maa la wax li ay ca ñu dem.
Khady Sow xale bu jigéen la.
Xale bu jigéen la kay.
20 atam.
Waaw.
La cay teg bëriwul.
Waaw, gone la kay.
Mu am borom kër. Am ñaari doom.
Dëgg la.
Yu mu wan ginnaaw. Bi muy dem yóbbaale na ëmb 7 weer, waa si 7 weer.
Waaw.
Muy 7 mois.
7 mois la, waaw, dëgg la.
Khady, ay mbokkam ak i soppeem feetuñu feetu korité.
Waaw.
Ca nañ ko bëggee woon, waaye barke koor gi Yàlla na ko topp.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, loolu kay moom jar naa ñaan moom.
Sénégalais yëpp nag ñoo ngi koy jooy.
Waaw, tey ñëpp a ko naqarlu.
Ci jëmmam neem ñu bari miinuñu jikkoom. Parce que distance bi ci écran bi lañ ko xam.
Waaw.
Khady Sow doon jàmbaar joo xam ne li ñu mën a seede ci moom ci TikTok bi mooy ku daan jaay wàllum seen la ak i jaaro yi jigéen yi di takk.
Ay takkaay, waaw.
Lan moo tax ñu def garde à vue boroom këram? Boo dee xool bi mu faatoo, ñu garde arrêté wuñu boroom këram. Waaye lan moo tax ñu arrêté boroom këram mooy question bi. Ndax xel yu bari ci histoire Khady Sow day andi histoire waa ji nekkoon Yëmbal te boroom këram tiire woon balu fital jëmale ko kër Mbay Fall.
Ca waaw, ca booba.
Jëmale ko ci moom. Te baayu boroom këram wax ni da doon nettoyer fital bi.
Waaw.
Waaw.
Waaye bi enquête bi xóotee la ñu gis ni kat fital boobu ñoo ngi ko jëmale woon ci jabar ji.
Waaw, moo ko tayoon.
Arrêté boroom këram, arrêté papaam ak yaay.
Papa ja ak yaay ja, waaw. Non assistance.
Histoire Khady Sow bi day xaw a ndróog moom ci li autopsie bi wane.
wax Waaw kay, nay leer de.
Am sax ñoo xam ne dañuy wax ni nañ ci def nànk.
Waaw. Waaw, il faut ñu def ci doucement nag.
Mooy avant autopsie bi.
Voilà.
Parce que la xewoon Thiès ci quartier bii di Mbour 1, waa ji doon nàmp, soxna si doon nàmpal ci néegam te mujj mu faatu ci néegam, Sénégalais yëpp te waxoon ni jëkkër ji wala goro bi ñoo ko rey.
Ñoo ko, waaw.
Après defoon naa ci enquête.
Waaw.
Fekk na sax mort naturelle la faatoo. Moo tax coowu Khady Sow
Waaw, mooy ki faatu woon.
Mooy ñun ñëpp nañu déglu.
Waaw. Thiès la woon.
Bañ see def commentaire Te bàyyi takk der yi ñoom ñu def seen liggéey.
indi woon na fi coow. Danoo bëgg commentaire nag.
Takk der yi. Bi autopsie bi génnee wane ni am nay gaañu gaañu, mooy question bi njëkk a posé mooy fan la Khady Sow gaañoo.
Waaw kay. Waaw, maanaam gaañu gaañu ba fu mu ne.
Boo faatoo ñu def autopsie bi gis ay gaañu gaañu di, kon dañuy jàpp ni gaañu gaañu yooyu moo andi faat gi.
Waaw.
Mort naturelle.
Ku la gaañ, maanaam gaañ gi fu mu jógee.
Kan mooy premier suspect bi? Mooy boroom këram mooy doon premier suspect.
Jëkkëram. Mooy ki ñu njëkk a
Ndax moo ko gën a jege.
Ndax moo ko gën a jege.
Njort ni mooma. Ok.
Moo tax ñu andi boroom këram.
Waaw. Te
déglu ko.
Waaw, moo jaadu.
Ndax question yi mu, damay bañ a dugg ci benn détail. Ndax ci enquête la ñu nekk. Ndax question yi ko enquêteurs yi laaj, ndax tontu ba convaincre na
Baax na wala baaxul, waaw.
Ndax damaa jàpp ni ku sa boroom, ku sa soxna faatu, li la war mooy nga dëj ko.
Waaw.
Ci yoon.
Te boo waxee nu xam dëgg.
Ñu jaaree la ko, mais li la war mooy ñu massawu la ko.
Waaw kay.
Ana kon ban question tax
ñu war koo jàpp?
Ñu def la garde à vue?
Moo ma jaaxal. Waaw, loolu jar naa leer.
Ndax laaj yi convaincre na enquêteurs yi bañ mën laa bàyyi nga dem dëji?
Waaw. Waaw wala déet?
Te enquête bi yemul ci jëkkër ji.
Déedéet.
Enquête bi dina dem ba yenn membre famille bi.
Moom kay yaay jeeg baay ji fi mu ne jàpp nañ leen garde
Dañoo njëkkee ci kër membre famille bi.
Soog faa jóge dem ci kër gi nga xam ne mooy appartement bi nga xam ne moo jëkkëram.
Fa lañ nekkoon.
Fa la ñu nekkoon.
Fa la ñuy ne seetal li.
Bi demee fekk nañ fa ñaari portable. Ñaari portable yi ñu fa fekk. Enquêteurs yi jël nañu portable yooyu, muy commissaire sa muy fee ci commissariat bu Géejawaay. Jël nañu téléphone yi.
Te.
Ngir téléphone yi. Xëy na mu jàppale leen.
Ci enquête bi.
Ñu jël ko ba téye ko. Mooy xëy na téléphone yi jàppale leen ci enquête bi.
Mu dëgg la.
Waaye li ci mën a xew mooy jëkkër ji faatu Xadi Saw gu toll nii ba ñu autopsie bi wane am nay gaañu gaañu, mooy borom kër war naa xam li ko gaañ.
Ah, boo dëkkee ak nit.
Bu juboo amee.
Waaw, boo dëkkee ak nit kay ci yoon.
Bu juboo amee.
Ci yoon.
Bu am na si ñoom ñaar.
Bu juboo amee, gaañu gaañu bu autopsie bi génn.
Moom kay mi ngi noonu rek.
Mooy war ngaa yow bu ñu la posé question nga wax ni fii la gaañoo.
Nii la gaañoo.
Lii ko gaañ.
Waaw kay.
Wala.
Ndax dafa gaañu wala du wala gaañuwul.
Waaw.
Ndax lu ko jiitu amoon na histoire bu mel noonu. Soxna si biñ ko autopsie, bopp bi moom moo toj. Bi enquête bi xóotee, ndeke jëkk boroom këram moo bi ñuy histoire la ko boroom këram bëmëx, bopp bi dal ci bopp lal bi.
Wow, dégg nga.
Comprendre nga?
Dégg nga, xam nga loolu moom.
Waxuma ni bii Am na, waaye damay wax bii ni ma ko jàngatee, jàngat laay wax.
gën na gën.
Parfois jigéen ñi.
Waaw, maanaam moom dafa wax ni mu ko jàngatee, xëy na dañoo histoire mu bëmax ko, ab junki-junki daal a ngi ci bopp bi moom, ab junki-junki, waaw, bu mu ngi ci bopp bi, maanaam bopp bi daal am na benn junki bu lu nu su ngeet neewi mu ngoogu daal. Gars yi, kon yéen tamit ci commentaire yi am ngeen droit wax seen soxla. Waaw, ku ne ak na nga koy jàngatee. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.